بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokki jullit ñi. Bu ngeen gisee jataay bi, ngeen xam ne jataayu lislaam la, muy soxna Jeetaal mi nga xam ne chaque année mu am conférence bu muy def fii Conegliano, te oustaz Alioune Sall di ko def. Moom la ñu fas yéene defaat, incha allahu rabbi, le 25 avril fii si Conegliano dina aussi. Ñi ngi oon ak ñëpp, ndax soxna Jeetaal, wax dëgg yàllaam, su xewlee ku mu wowul sax war nga ko wuysu, rawatina nag ñi nga xam ne ñi nga leen di cité di leen oo, ku mel ni oustaz Modou Fall, oustaz Lay Diaw, oustaz Assane Dieng, oustaz Saliou Camara, oustaz Sayar Ndiaye, oustaz Khadim Dia, oustaz Abdou Salam Kebe, oustaz ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñëpp, ñu ngi leen di oo seen teewaay, di oo Sayda Ajaratu Soxna Kayre. Ñu leen di ñaan ngeen ñëw teel a ñëw 15 heures, incha allahu rabbi, la programme bi di commencé ba 20 heures. Ñi ngi oo ñëpp nag. Ñi ngi jox kàddu gi sunu jigéen soxna Ummi Ñang.
Waa asalaamaaleykum yéen waa diaspora, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, di leen yëgal suñu conférence bi ñuy def le 25 incha allah ci fële pare. Ñu ngi ko yëgal suñu mbokk jigéen ñi daayira Maam Jaar Buso, di ko yëgal suñu mbokk tijaan yi te présidente bi nekk soxna Xadi Ndaw Bada, di ko yëgal suñu mbokk joolaa yi. Waa bis bi nag ñu ngi ko parrainé Alaaji Daam Taal ca Canada. Waa marraine bi dikkee Adja Kiné Gueye ca Espagne. Ñu ngi leen ko yëgal yi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waa jërë ngeen jëf.
Assalamu aleykum kupalom kujola inji Seynabou Njomba wonke kupalom ku sek tout di Oustaz Alioune Sall e jeetala kanem emiti no san Njomba wonke kupalom ku sek tout le 25 kupalom ku sek ku puleri man ku jo ndax jeetal nakanka na bokk bokk di wuli ji iteli manji joji soforo di funaka fakila le 25 inchallah tate à 3 heures pare yana kanem fa emiti yano san kupalom ku sek di jo muy tout. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu suñ mbokk jigéen ñi, di leen siyaare, di leen yëgal suñ conférence Oustaz Alioune Sall bi. Ñoo ngi koy def le 25 avril. Ñoo ngi ci woo suñ mbokk jigéen yépp, te bu ñu ñëwee ñu dal te ànd ak tey te tey ñu xale yi comme yëfu diine la te moo ñu yëkkati, ñu ànd ci ak tey ngir bu ñuy dem am lu ñu yóbbaale. Soxna Jeetaal bu wootee, wax dëgg yàlla, ñun ñëpp war nañ ko mën a wuyu ji, ndax nangu naa sonn ci ñun, nangu naa sonn ci suñ njaboot. Moo xam lu mu bëgg nag, yàlla na ko yàlla defal. Waaye maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp jigéen ñi ngeen génn ñu teewal soxna Jeetaal. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen gisee suñ toogaay bu jékki bi, xam ngeen ne lan daa xew moo xewati fu mu xewee Conegliano ku ko aye tey ñu ne Jeetaal mooy woote conférence Oustaz Aliou Sall. Suñ mbokki jigéen ñëpp, soppe Oustaz Aliou Sall yëpp, ñu ngi leen ciy woo, bàyyiwul kenn. Ñoo ngi woo daayira Maam Jaara Buso, soxna Maam Buso Ñang jiite ko, suñ ko wooyee rek matale na ko. Ñuy woo daayira Maam Fa Wadd Wele, soxna Xadi Ndaw Bada jiite ko. Buñ ko wooyee woo nañ ñëpp. Ñoo ngi woo waa Laayeen yi, di ci woo ku ñuy wax Ummi Laay mu jiite ko. Buñ ko wooyee bàyyiwun kenn. Ñoo ngi woo Xaadir, Laayeen, Tiijaan, Murit, di woo suñ mbokki joolaa yi, suñ mbokki soose yi, suñ mbokki pulaar yi, ca Jaynaba Jàllo jiite ko. Ñoo ngi leen di woo ñëpp. Ñooñu ñëpp suñ leen wooyee rek tudd nañ ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ca nag di leen xamal ne bu ñëwee nan ànd ak ab yar ak teggin ak col gi. Ñëw nag ci conférence di dangal, sol ay tay baas, loolu moom woote wuñ ko. Jàpp sab soo doo teg kol ci sa kaw musóoru woo, loolu itam soppuñu ko ca bis ba. Col gu yiw, waaw, ca ku ci yor xale boo ñëwee na nga comportement yor ak sa xale na nga koy téye. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan ci bis bi ak yiw. Boo ëllëgee si biir boo demee am loo nettali ji. Waaye nag boo ñëwee ne buñ la laajee lu ustaas doon wax doo ca mën a nettali dara, loolu bëgguñu ko ci. Waaw, ca nag jeetaal nag ñëpp la woo, bàyyiwut kenn.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi. Man Jeetaal maa leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen yëgal sunu conférence bi ñuy def at bu jot le 25 avril. Oustaz Alioune Sall moo fii dellusiwaat. Ma ciy woo sama mbokki taalibe yi, di ci woo sama mbokki dëkkandoo yi, di ci woo am di jàmm yeeg ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, yéen ñëpp maa ngi leen di woo, di leen ko yëgal. Alxamis le 25 avril, salle bi ñu ko daan defee dina si foofu lañ koy defee. Maa ngi woo association ñoom Mourad Touré, maa ngi leen fiy woo. Maa ngi woo Soxna Maam Ndiaye, ñoom maa ngi leen di woo. Soxna Sadio Diop, seen association maa ngi koy woo, muy Giovani del Veneto. Maa ngi woo sama mbokk yi tukkulóor yi, ñoom Dieynaba Diallo Fulbe yi, ñoom maa ngi leen di woo. Maa ngi woo ñoom Clément Banco. Képp koo xamee ne rek doomu sénégalais nga nekk ci province di Treviso ak li ko wër rek, maa ngi leen di woo. Maam Ndiaye ñoom bàyyiwuma leen, fàttewuma leen, yéen ñëpp maa ngi leen di woo. Awa Ndiaye maa ngi koy woo ak Soxna Mami Ndaw, jàppalante ci sunu biir. Yéen ñëpp daal maa ngi leen di woo, yéen ñëpp maa ngi leen di xaar ci bis bi. Fàttewuma Soxna Awa Ndiaye muy présidente Jolof Foundation. May woo itam Biti Galsen, sunu président di Modou Fall. Yéen ñëpp daal maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn. Di woo Mourad Touré ak waa association, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn. Soxna Maam Ndiaye, yéen ñëpp daal fàttewuma leen, jërë ngeen. Jamora itam maa ngi leen di woo, fàttewuma leen. Soxna Fat Diatta ak seen waa daayira, yéen ñëpp daal maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn. Di ñaan Yàlla ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamina. Képp ku dégg sama kàddu gii rek, waa Sàccili, Soxna Xadi Naar Caam, ñoom képp ku ci dégg sama kàddu gii rek, xamal na mooy say yëgle. Yéen ñëpp daal maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn, jërë ngeen jëf.
Waaw, kon ni ko sunu jigéen ñi waxee noonu la mbir mi demee. Kon daal ñi ngi xaar ñëpp seen teewaay ci bés bi, incha allahu rabbi. Ñu ngi ko parale nag Alaaji Daam Taal nekk Canada ak Soxna Kiné Gueye Espagne. Kon daal jeetaal daal wax dëgg Yàlla mi nga xaar ñëpp seen teewaay ci bés bi. Yal nañu Yàlla defal jàmm, ñu ñëw ci jàmm, def ko ci jàmm, demaat ci jàmm ba beneen yoon, incha allahu rabbi. Ñi nga sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر.